Internet yi bàyyi xel MPROD TV, Serigne Sidi Mokhtar Fall, su ngeen gisee mu génn, ngeen xam ne am na lu xewati Sénégal. Mbokk yi, jëmm ji mooy borom ayatul kursi wu. Mu ne ma kaay ma am lu ma la wax ci lii tàbbi ci kaw Ousmane Sonko. Tey Sénégal gis nañ fu bëri di lakk di taal. Sëñ bi ne ma am na loo xamante ni junjoon naa ko, yàgg na, mësuma génn ci yu mel nii, waaye tey dinaa am lu ma leeral askan wi. Cheikh Sidi Mokhtar Fall, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a ñëw ci situation Sénégal actuellement fi mu toll, parce que ñu bëri seen bopp yi tëju na ci li ko waral lu dul coow Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi, barkeb xaadimu rasulillah. Sëñ dégg, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem internet ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel sa seen bii, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaanal xalif généraux yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Ñi jiite wàllu nguur gi tamit, Yàlla defal leen jàmm ak ñi koy wut ñëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sëñ bi, ngay boroom xam-xam, tey gént lu mu garaaw garaaw ak gént lu mu yéeme yéeme, tey boo nee firi gént rek xel yëpp dem ci yow. Mais ngay ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam, di koo xamante ni lasraar da nga koo peeg ci sa loxo bi. Tey boo nee kursi yu rek xel yëpp dem ci yow ngir firin bu leer bi ngay firi gént, ngir xam-xam naan gi nga ko naan ak nekk gi mu nekk ci yow. Situation Sénégal fi mu toll, bëgg naa ñëw ci, mais balaa boobu, sëñ bi, dégg naa xeetu istixaar bu sell bi ngay def, mooy istixaar bi nga xamante ni Yàlla gërëm na ko, te képp ku mu gis say mbir foofee lay sukkandiku ba faj say aajo. Istixaara bu sell bi ngay def, bëgg naa ngi dugg ci.
Waaw sëñ dégg, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Di wax ne loolu moom liñ ci mën a wax mooy képp koo xam ni seetaan nga seen bii, sa bët ni jàkk ci suñu bët, te ñu mës a jëflante, moo xam mësuñoo jëflante, di nga xam ne lii ñuy wax lu wér la. Jëmmi listixaara moom, miin nan ma ci TikTok bi, dama naan la teel sa xaalis. Waa, teel sa xaalis ba dégg ni li ma la wax doy na la, nga doog a xool loola soob nga yónnee ko. Soo ma yónnee 500 francs, duma ko xeeb ndax loolu nga am. Boo ma joxee 1 milliard, du ma ko yéem, tur Yàlla weesu na foofu. Moo taxit li tax ma am sañ-sañum ni teel sa xaalis ba gis loolu doy, musuma cee xoolal nit te néew ma lii nga ma wax nii lu wér a wér la. Waaye nag ñi ngi koy xool nag ci turu Yàlla yi nga xam ne dañ koy faral di liggéey, lu mel ni ayatul kursi yu ci diggante ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Lu wér a wér la loo xam ni képp koo ci xoolal ay mbiram, li nga koy wax day mel ni da ngaa fekk bi muy juddu te fekk demewut noonu. Seet nag léegi li ma la ci mën a leeral tuuti mooy nit bu fekkee da nga koo bëgg a dimbali te mënoo koo gis, doo ko mën a dimbali, ndax da ngaa war a xam ay jafe-jafeem fi mu toll. Kii ñëw di la seetal, su fekkee Yàlla dogal na mu am nu mu mel te jëfandikoo ko, parce que am ñoo xam dañuy ñëw cat jàpp leen ba doo leen mën a gis, te pourtant yow miy seet li ngay seet wér na, waaye lay na ci ñoom moo tax doo leen mën a gis. Mën naa muy rab boo xam ni day ànd ak doole ba noppi fiir ci ku ko mën a dimbali ci kooku nga xam ne da koo téye. Loolu xam naa ne bu ñu demee ba ca biir dinañ ci indi loo xam ni tey nga koy doog a dégg.
Xam nga rab boobu tamit bëgg naa ñu dugg ci, parce que rab li ñuy yàqal bëri na. Dégg naa nit dana umu fekk rab ba ko yàqal. Nit danañ ko jox saafara mu sangoo ko sax du gis dara, ndeke rab moo sol mbuus di yàq ay mbiram. Sëñ bi, tey rab bëgg naa ñu dugg ci, andi ci ay leeral.
Waaw, dégg rab nag damay faral di dégg sama mbokk yi bari di ci wax, waaye lu ko gën a dansé amut. Masalan tey koo xam ni mën naa dund lu ëpp 300 at te fekk waxamaane lay doon, képp ku ni mën na koo dindi ci nit ba mu set wicc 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 te xamoo fooy jaar, la ngay wax mën ko ko seetaat. Li may wax nag bàyyi ko xel bu baax a baax. Lim mën a tënk nit, li ci gën a tuuti mooy tëj la ba doo am dara. Tëj la ba doo am dara, ba képp koo xam ni bëgg naa jóg sax ngir dimbali la, bu wut si woon jële dimbali moom day am gàllankoor. Ñaata sëriñ nga fi gis ñu am gàllankoor? La ko waral mooy dañoo dindi loo xam ni waruñu koo dindi, nañ ko dindee, loolee wëlbati ko dal seen kaw.
Kon faj rab dafa am yoon.
Dafa am yoon, am danger. Li tax mu am yoon am danger mooy soo xamee fa ngay jaar, Yàlla suñu borom mën naa dimbali ki am jafe-jafe rab. Su ñëwee mën nañ koo teggil loolu ba loolee nga xam ne moo ko daan lor di ko indil ay jafe-jafe, loola saafarawu. Waaye nag lim mën a yàqal ni dafa bari. Bu dee góor la, mën na koo téye ba lam war a mën a séq ak soxnaam du ko man, wa illaa mu gis ko noppi mel ni kuy gis ay butiti boppam, ñuy am ay jafe-jafe ak i gàllankoor. Loolu rab da koy def. Bu fekkee jigéen la moom, xam nañ ni ku të am doom taxaw wala nga am ko ba ci yàgg amatoo ko, rab da koy def.
Da koy def.
Ak.
Ay jafe-jafe yoo xam ni mën naa dem a dem ba indi la jafe-jafe àdduna yoo xam mën ngaa dem ba sa xel sax day nekk ci di bëgg a xaru, te loolu du naturel nit ki nga xam ni mooy def loolu. Bu ñu ko bëggoon a lim, mën nañ fee fanaan, waaye dafa am yu am solo yoo xam ne dafa war a ñëw ci kanam te ñu war koo leeral. Moo tax dama lay bàyyi nga jàll ba.
Waaye rab saafara ko, yan njariñ nga ci xam yoo xamante ni li mën na tàggale nit ki ak rab?
Waaw, la ca jiitu, faaw nga xam nit ki ngay koy tàggaleel mooy kan.
Kon seet day ñëwaat.
Waaw, da ngay xam nit ki ngay tàqalee rab bi, parce que am na ko xam rab bi cosaanam boo ko tàqalee rek lor nga ko. Loolu sëriñ si bari nañ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam ne jafe-jafe yi ñu am, lañ leen tàqaleeg seen rab moo leen ko def. Li may wax nag xam-xam lay doon. Am na koo xam ne fa mu toog la li may wax ni da koy dund. Te loolee la ko waral mooy lu mu la yàqal yàqal, am na protection bu mu lay defal boo xam ni nit ki war naa xam fa muy jaar ci tur Yàlla ba mën a maslaaxa ak rab bi, mu jariñ la te du la lor. Ndax ku amul njariñ amul kun mënta jariñoo, koo xamul noo koy mën a jariñoo moo am. Kon nag képp koo xam ne rab laal na la wala mu yàqal la, bala ngaa jóg ci di ko dindi, na nga fekk nga daje koo xam ne xam na ismullahil azam, xam fan la lay jaar ba xam ndax sa rab lu mu bëgg pour mu neexal ko ci, mu mën laa may jàmm te du la lor.
Dama gis ngay liggéey benn jaara bu doy waar boo xamante ni gis naa ay kilifa yu bëree bëree bëri dëkk Touba liggéeyal nga leen ko ak ay moodu moodu. Jaaro bi dégg naa ku ko takk sa àdduna mën na faa jaaree baax, ku ko takk sa àdduna mën na faa jaaree jàkk. Sëñ bi, jaaro boobu bëgg naa ñu ñëw ci, parce que li gënoon yokk tax sax ma ñëw pour def ak yow émission mooy dama dégg coowal jaaro bi. Jaaro boobu bëggoon naa ñu ñëw ci.
Waaw, loolu nag sëñ dégg moom mooy li ma gën a neex ci li nga ma laaj. Damay faral dama daan wax ni bu ma kenn tudde lu dul jaamoob Yàlla buy liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Waaye dem naa ba jëmmi turu ayatul kursi yi ñëw ngir li ma ci yëngatu, di ko def sama fas ci sama diggante ak sama borom. Waaye loolu firnde gi mooy tey bi may ñëw dafa fekk Yàlla dogal lu mat juróom benn jaaro yoo xam ne gis nga ko. Benn bu ci nekk seeni numéro yi borom laa ci def mu war a dem. Bi ci mujjee ñëw te Allo Dakar bi indi ko, yaakaar naa ni borom léegi lay woote, Amérique la nekk. Gis nga ko nii, moo nekk nii. Kenn ku ci nekk dafa am turu boppam. Moo tax bi may tàmbalee ma ni kee na jël téléphone bi, képp koo xam ni woote na mu mën ni ko damaa jàpp, su ma noppee mu ñëw jël si jaaroom. Yaakaar naa juróomi nit ñi ñoom ñëpp bokkuñu dof. Ndax li tax mu mel nii mooy dafa am rawxaan bu ñu koy tëggee buy dund. Waaye dafa am nag ay façon. Am na yoo xam ne dañu xool per bi nga xam ne moom méngoog yow, ñu liggéeyal ko. Am yoo xam ne fayrouse lay doon comme bii ma takk. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ko, li la jaaro bi jariñ yaay toog di ko seedeel sa bopp. Soo duggee sama compte TikTok ayatul kursi yu, di nga gis ñu ci am di seede ni jaaro yii li ci nekk am na. Léegi nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga maam ngay sikki sàkka yor junniy jaaro mu jaaxal la, benn njëriñu la ci, fexeel ba déggante sëñ Sidi Moxtaar Fall. Man du ma waxantu, sëñ dégg.
Bokk na ci njariñ yi jaaro yi def.
Njariñ yi muy def mooy li ci jiitu mooy wax ni alxuraan ak tur Yàlla jariñ na diw lii munta yomb. Ndax alxuraan la Yàlla demele noonu. Maa farat naa fi kitaab min shay'in la suñu borom wax. Alxuraan fàttiwuma ci dara. Kon li muy jariñ it wax ko du yomb, waaye liñ ci mën a gën a leeral mooy jëmmi ko am gàllankooru rab boo xam ne dalay sonal. Boo ko takkee dina am sa diggante ak yow alaqa boo xam ni woyof woyofte goo xam ni day mel ni koo tërbiya. Te lim la daan yàqal di nga yëg ni ma ngi deñ ci yow ndànk-ndànk. Beneen bi ci topp mooy koo xam ni da nga umu wala loo yor ci sa loxo mu dem. Soo takkee jaaro bi, bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, loolu nga xam ne moo la daan yàqal dina mën a toog ci say loxo. Ndax nit ki di liggéey ba sonn te munta am la mu war a am, loolu dafa metti. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am tawféex, di nga jokkoo ak ñun ñu liggéey la ci. Tawféex nag mooy tax nga am ci. Waaye du bari xaalis, du ñàkk xaalis, waaye tawféex suñu borom mooy ndax liñ koy tëggee day raw xaan. Bari na ñoo xam ne dañuy yorub jaaro, waaye jaarub kese rek la ñuy yor. Waaye lii may wax nii, waa bitim réew ñoo la gën a xam ne lii may wax lu wér la, ndax jaaro yu ci bëri fa la jëm. Waaw, loolu daal laa la ci mën a wax.
Cheikh Sidi Mokhtar Fall, dégg naa ne nit ki bu ñu ko liggéeyee ak ka ko liggéeyee ku mu mënti doon, moo xam dafa jël vol dem ba Bénin wala Inde liggéey ko, nga ne ma am naa lu toj liggéey loo xamante nii ci simila ak saala la, waaye nga ne ma yor naa kaaraange goo xamante nii bu ko nit ki jëfandikoo ak dundam nit du ko ci mën a liggéey ba jàpp ko. Loolee bëgg naa nga ñëw ci toj liggéey ak aar nit ba dara du dugg ci moom.
Waaye dégg kay, li ma lay mën a leeral mooy càngaay li nga xam ne benn yoon la ko nit ki sañ a sangoo ci addunaam. D'origine bi mag ñi daan wër ci ayatul kursi yi la nekk. Loolu moom day sama mbir moom. Ndax ayatul kursi yi ñëpp nangu ni kaaraange ci moom la yem. Ma wax la loo mus a dégg. Képp koo xam ne yaa ngi musul ci loo ragal, moo xam seytaane la, moo xam rab la, moo xam lu mu mën di doon, loo jàng mën na ko jàng ni nga ko jàngee. Xamoon nga ne rab yi dañuy jàng comme li ngay jàng nii di musul lañ koy def, jinne yi dañ koy def, Seyaatiin yi dañ koy def.
Ah bon?
Waaye li leen jaaxal mooy ayatal kursi yu. Xam nga lu tax mu jaaxal leen?
Wala yauduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim lañ mënta wax. Fa la secret maanaam fexe ba taq fa la code ba ne ci taqale la ak loo xam ni boo bu ñëwoon di la lor ak nu mu mën di toll, soo jàngee ayatul kursi yi wala ku xam ayatul kursi yi liggéey la ci kaaraange, du la mën a lor, ndax wala yauduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul azim, jinne mënu ko wax, seytaane mënu ko wax, rab mënu ko wax. Jëmmi kaaraange nag moom, képp lu la waay di mën di def ak fa mu ko mën di defee, na yéeg dem ba ind. Wallahi la asimi bu ñëwee ma dindi ko ba nga yëg ni yow lii dindi naa ko. Loolu moom ëmma ci lu may wax, ndax li may wax ni ñi may seetaan ñoo ma ko gën a xam.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax ma ñëw fii? Jamono dafa toll foo xam ni coow li dafa bari.
Dëgg la, ñi amul xam-xam di wax.
Lii nuru nii dara la te du dara bari.
Dëgg la.
Man damaa toogoon rek fa ma toogoon, waaye damaa xam ni jóg jot na.
Dëgg la.
Ndax ku sañ a def live, ay junni nit di la seetaan, ma yëkkati sama loxo, mat na seede, ñi ngi may seetaan, ni ku ma mas a nax wala nga jox ma sa xaalis ma coupé la wala ma jël ko pare boleke la, bul ko jooytu fenn, dugal direct, maa ngi def direct, nga seede ko fii ni sëñ Sidi nii nii, indi ay argument ba ilaajal ma sàmba du am. Te loolu ñi ko ñemee bariwut. Xam nga lu ko waral? Mooy nit ki li ngay def da nga koy man, ñeme ko te muy dëgg. Su ko defee, soo ko defalee ni di nga am aqu toog ni képp ku ma mas a defal nangam te ma wor la ci wala ma nax la wala ma lekk sa xaalis, duggal nga wax ko fii ci direct direct, ñëpp du ko fekke. Loolu ku wóolul bopp mënoo ko wax. Moo tax ma xamal ne nag dugg googu ma dugg ci leeral lépp nag loo xam ne lu lëndëmoon la. Li ko waral mooy ma bëgg ñëpp xam ni la daan am daan doon dëgg ba léegi mi nga am. Ña daan mën a ñaan di am xabul ak ijaaba ba léegi ñu ngi koy am, waaye buñ toogee fañ toog nag, ñiy yàq di yàq dara du jag.
Sëñ bi, jigéen gi am jafe-jafe jëkkër, nga bëgg koo dimbali ñu takk ko, ñaan ci wàllu jëkkër, ban yoon a ci gën a gaaw?
Yoon bi ci gën a gaaw ci turu Yàlla wi nga xam ni muy ayab alxuraan bii di ayatul kursi yu mag ñi dañ ci daan bind tilimut. Yaa ngi ko daan dégg. Téere tilimut. Ci ayatul kursi yu Ya yow kon xam nga ko.
lañ awee morso bu weex.
Ci ayatul kursi yi lañ koy liggéey. Waaye nag dafa am loo xam ne nit ñi war nañ koy bàyyi xel. Am na koo xam ba ilaajil mu sàmm suñ borom neen du am borom kër. Loolu sew sew dina ci am bu ma lay leeral boo xam kenn du la ko leeral, fii lay jëkkee xewe. Masalan mooy nit Yàlla ni du am borom kër. Décidé na ko moom du ko am. Ca kun. Yow nag, yow sëriñ bi, mën ngaa am ijaaba, waaye doo xam xëyb. Nga di ko ñaanal. Mu toog ay at amul borom kër. Waaye dafa am ñaar yu xew. Nit day am àpp, amub dig. Àpp mooy nit ki su dee dund ba ab appam jeex, falaa budda day faatu. Mooy faatu naturel. Waaye day am ab dig boo xam ne seytaane mën na koo tuxal rey nit ki. Rab mën na koo tuxal rey nit ki. Nit ki mën naa jabar nit ba faat ko ci diggam boobu. Waaye bu liggéeyalee waaju baax, mën naa jël digg bi yóbbu ko ci app ba. Su fekkee gis na waaju baax joo xam ne nit ki faat na ko wala seytaane fatt ko, mën naa ñëw lijjante liggéey tur Yàlla wala mu ñaan ci suñu borom. Kookee tisyooli ñu ni dekkal na ko. Fekk deewutoon. Daan nekkoon ci ab diggam, dañ koo tuxal, waaye app ba ku ca àgg mooy kullu nafsin saa'iqatul mawt, faw nit ki day faatu. Loolee nag moo tax ma lay leer ni di nga ñaanal nit, Yàlla xam ne ab diggam seytaane tuxal na ko. Nga ñaanal ko ñaan googe, Yàlla suñu borom dogal ni du am borom kër, mu jël ñaan gi weccee ko ko ay fanam yoo xam ni dina ko dundaat lu yàgg yàgg. Moo tax ñiy ñaan loot dañoo war a xam ci kan lañ war a dem mu ñaanal leen. Loolu beneen xam-xam la boo xam ci biir la nekk. Moo tax ma ne dinaa la fi leeral loo xam ni maanaam fii nga koy déggee yow, te ci man nga koy déggee, jàllal ci leneen.
Leneen li mooy sëñ bi, ki nekk bitim réew bëgg ay kayit, dama gis ne Modou Modou yaa ngi leen di dimbali tamit ci wàllum papier, ñu bëree bëri dimbali nga leen ci seen séjour yi. Côté boobu bëgg naa ñëw ci. Wàllu kayit.
Wàllu kayit moom jëmmi sax mu maanaam jëmmi waa Europe. Damaa dem ba am ak ñoom ci àlaq boo xam ni def xanaa moo ni man maa njëkk a wax ni léegi ñaanaleetuma, damay taxawoo.
Da ngay taxawoo.
Taxawoo mooy nit ki ngay ñaanal fas yéene ko taxawoo, mooy kooku doo ko wor. Am na ci ñoo xam ni dem nañ ba ni ma su ma amee doom dañ la koy tuddee. Te billahi la laa ilaha illa huwa, caméra ma tiim ñi ngi may gis, addunaa may seetaan. Dina am ñoo xam ne dañuy bu fekkoon am na sax loo xam ne dinañ mën a woote, ñu def commentaire, def interview, ñëpp den kii li muy wax dëgg la, ndax dañoo dem ba am alaq boo xam ni sore na sama diggante ak ñoom. Te loolu bu amutoon lu ñu ci gis ci seen bopp, loolee du am. Moo tax képp koo xam ne am nga ay jafe-jafe, moo xam kéet la, moo xam lu mu man di doon, li ma ci mënul daal mooy xanaa nga bañ maa jokk ni ma sëñ si nangam mooy sama soxla. Waaye ak lu mu ci mën di doon, dinañ liggéey ci ayatal kursi yu ñaanal suñu borom loolee faju.
Ay ci numéro téléphone Serigne Sidi Mokhtar Fall mi ngi noonu affiché, borom ayatul kursi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, ñu waxtaanee noob. Noob nag bëggoon naa ngi dugg ci. Nit ki bëgg la, loo ko sant mu def ko. Nit ki bëgg la, loo ko digal mu def ko. Nit ki bëgg la ba boo ko nee toogal mu toog. Jigéen ñu bëri stress mi ngi leen rey ndax seen jëkkër doxaan gi muy doxaan. Noob.
Nopp moom ñi may borom xam-xam ñi may déglu xam nañ ni lu ci man ayatal kursi yi amu ci. 17 mim la am. Mim yëpp ngay ubbi. Am loo ci dugal loo xam mbiri biir la. Jël turu kooka ak turu waajuru mu jigéen ak turu borom kër gi, turu waajuram jigéen, def ko ci, wut meewam nag piir def ko ci. Tëj ko, juutal ko, liggéey ko 7 fan. Nee ko sax bu ko neexee, nee ko bul ko lijjanti. Bu dee ku ko woo dina ko woo, bu dul ku ko faale dina ko faale. Ndax képp koo xam ne ab sëriñ nga, xam nga ni léeg-léeg nga liggéey tur Yàlla, waaye boo dee nopp da ngay dem jëli ayatul kursi boobee. Fukki mim ak juróom-ñaar yi, ñiy liggéey tur Yàlla ko gën a xam. Kon nopp moom maanaam du ma ci sax di maslaa moom. Man damaa jàpp ne sax nit ki li mu war a gën a man mooy seet, nopp ak ñaanal nit ci loo xam ni da ko tënk-tënk ci wàllu rab wala jëmmi yaramam. Man damaa jàpp ni ku jóg ni ab sëriñ nga, loolu moom wërtu doon sa problème, ndax nit ki lu mu woote woo da koy nuru. Waaw, loolu moom kon moom amu ci lu ma ci sikk sàkk.
Mais sëñ bi, tey bayre lan moo ci gën a gaaw? Maanaam bayre nit ki ñu bëgg la.
Waaw, bayre dafa am ay façon. Am na ci bayre yoo xam ne fi mu toll, maanaam damay dikkaat sax ci wàllu jaaro bi. Am na ci ñoo xam ne buñ ko takkee, maanaam bayre bi ñuy njëkk a am mooy dañuy yëg ni mboolem ku leen safoo woon gën na leen a safoo. Képp koo xam ne da leen a nangu woon a jublu, jublu na leen. Da ngay am liñ naan rëy ba ci seen diggante. Da ngay am maanaam benn force boo xam ne ku la gis day yëg ni yow mi am na lu yokk ci yow loo xam ni bokkut ak la nekkoon ci yow. Bayre nag baax na lool, waaye bayre yi may defar day ànd ak kaaraange, ndax nit ki mënta am bayre te amul kaaraange. Ndax bari na ñoo xam ni amoon nañ fi bayre, waaye ñàkk kaaraange tax lañ amoon ñu ñàkk ko. Te ñaari nit ki soo amee foo toll ba nit ñëpp xam la, xeex la ci baatin ba daane la, jokkitiwaat la dootul yomb. Am na ci loo xam ne nag dinaa ci indi ab leeral tuuti, maanaam ñàmmas ko ci sax laay wax. Xanaa xamu ni dégg am na ñoo xam ni dañuy dëpp seen bidiw. Maanaam nit ab bidiwam dina toll foo xam ne day boy, ñëpp xam ne bidiw baa ngi boy. Ku soxorte xam asraar wala mu xam leneen lu bokkut ak asraar, dëpp bidiwam ba mel ni dafa giim. Loolu nag am na lu ñu ciy liggéey ci ayatal kursi yu sa dara dootu deeti. Billahi la si laa ilaha illa huwa. Te ñi ngi koy liggéey ci alxayu alxayumu, nga xam ni bis bu ñu la ko defalee amatul luy dee ci yow. Loolu kenn mësu koo gis. Ya xataayu jataay bee tax. Waaye kon dama ciy développé ba ñëpp xam ne alquranul karim mooy mbir mi. Waaye nag dafa am loo xam ne nag faw da nga koy gëstu. Man ngaa jàng alxuraan ba wàcc ko, xam lépp, waaye am na loo xam ne nag day jar nag nga futteeku, génn sab xaalis joxe mag mu am ngërëmal Yàlla, yàgg ci mag ñi, yàgg ci borom nit Yàlla yi, ñu jox la nag ni la lii nangam ak nangam la, nga mën cee dimbali nit ñi faj seen aajo.
Gént, mag ñi dañuy wax naan tegtal la. Ñi naan gént am na ñoo xam lu ñu gént mu am, mais problème mu Sénégal mooy ñu bëri da ngay gént ñu firil la ko, firin wa baaxul, nga saraxe loo xamante ni bu fekkoon bànneex la sax day far nekk musiba. Yow nag dégg naa gént da nga koy firi ci firin wu sell wu jaar yoon woo xamante ni tey nit ki lépp lu mu gént rek xam nga saafaraam, xam nga li nga xamante ni moom moo koy toxal bu dee safaan la, waaye bu dee lu baax xam nga la koy xëcc. Ñu ñëw ci gént léegi, ku tëdd gént.
Waaw sëñ dégg, laaj nga lu am solo. Xam naa des na tuut ci kanam. Boo moytuwul suñu mbokk mee dina la dëpp micro nga am noo def. Ndax li ngay laaj dafa dëppoog maanaam li ma nit ñi xamee. Waaye nag du ma ko def ci téléphone. Du ma ko def ci WhatsApp. Xam-xam la bu ma suñu borom yenkawale dimbalee ma ko. Ma ciy dimbali nit ñi. Lii may wax mat na seede. Billaahi la si laa ilaha illa huwa. Sauvé naa ci nit ay niti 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 nit. Ndax gént nga ne la lu Yàlla baaxee jaamam bi, su demee bay dallu ruu gi day yëg dem ba malakoot, dina fa am ay dogal yu mu fay gis yoo xam bu ñëwee xel mi da koy jàpp, dénk ko yur gi. Su yeewoon nag nga laaj ko koo xam ne maanoon na te ragal Yàlla, mu wax la ci loo xam ne bu la nalanoor lor, Yàlla mën na la caa musal bu ne la defal sarax sàngam ak sàngam. Seede si ma ciy def mi ngi may déglu. Damay live mu dugg nett li ma gént ci président Macky Sall. Noonu lañ ma ko defee ci Sonko, dinaa ci ñëw. Ni ma nangam ak nangam ak nangam laa ci gént. Ma ne ko nee ko, wala boo gisee ko ko jege, nee ko ne génn nangam ak nangam ak nangam. Sur le sang la wàcc wax ko, envoyé vocal ni ma wax naa ko ko jege, génn na ko. Te loolu baaxutoon ci moom. Noonu tamit la ma am ku ma ko waxoon ci Sonko. Ma ne ko nee ko ne def nangam ak nangam ak nangam, ndax dafa am ñu ma ci xam ñu leen jege. Te xam nañ ma, miin nañ ma ci. Li tax nag du ma ko def ci portable, dama amul jot googu. Te ni muy dikk nit day bari, waaye damay toog mu yàgg ma am temps, ma taal sama live ni ñëw leen ma library leen ci. Nee naa ci nit téyel xaalis sàngam, Bi nga yore.
Waaw.
Ndax sa waajur wi day wàcc. Wallahi la asim ci gént. Ndax ba mu ko defee jariñ na ko. Teg nañ ci ay fan ni waajur wi wàcc 200 000 yooyu mu naroon a sànq. Ci nag la ko. Ndax suñu borom lay wan loo xam ne mën naa bon ci yow. Nit yor na société bu mag. Dem ba yàgg société bi taan te pourtant wanoon nañ ko ci ay gént lu mat 2 weer. Nga xam ne bu génnewoon sarax ba loolu mooy ko. Nit feebar na ba tëdd, mënutut dara. Wanoon nañ ko ko ci lu ëpp ay weer. Nga xam ne su defoon sarax boobu loolee deñ. Wërsëg it dinay ñëw ci yow. Am lu ko nar a fànq ñu wan la ko ci gént. Nga war koo leerlu ngir loolee bañ ko mën a fànq, waaye da nga naan ah gént la rek, loolu cat la. Gént dara ni gént la, ñaata nga gis ci milliardaire ñu daanu. Te la leen daane mooy pourtant wan nañ leen ko ci gént. Te lañ doon saraxe mën na leen a bañ a dikke dara. Waaye am na loo xam ne cat bu la jàppee dara doo ko mën. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Sëñ bi, mbirum Sonko noo ko jàngatee?
Waaw, mbirum Sonko de li ma ci faral di wax lu ci bari, ndax léeg-léeg mën ngaa gis dara dem ba yàgg mu soppiku. Moo tax képp kuy wax da nga naan ci li ma gis nii ci jamono jii, ndax suñu borom day soppi ay mbiram nu mu ko neexee. Gis naa ne nag mbiram maanaam saa bu demee ba bëggut mu tàng, du am li mu bëgg. Moom mbiram dafa nekk ci luy tàng loo xam ne day bari ay coow, bari ay xeex ak ci yu mel noonu, ci la ay mbiram di juddoo. Waaye saa bu demee ba yolomal ko rek du baax. Te bari na ci loo xam ne na koy bàyyi xel ak ñi entourage bi. Ndax am na ci loo xam ni baatin lay doon. Ñaare boo xoolee yi ñu koy convoqué yépp day taxawee chiffre 4 te dafa lëndëm ci moom. Boo jëlee 30 wàcce ko par 4, 23 wàcce ko par 4, 4 lay des. Nga jël 16 wàcce ko par 4, par 4, 4 lay des. Nga jël 8 mu doon 4. Waaye jëmmi nguur ak jëmmi niti àdduna yi léegi dañoo yematu ci saayir si rek, dañuy dugg ci baatin bi. Baatin boobu nag mooy tax lu ci baree bare su ko dee bàyyi xel, Yàlla mën na ko dimbali, dimbali ki nga xam ne moom la amal alaqa.
Tey nit ñu bëri ñu ngi sooxaale ak tawat yoo xamante ni seen biir la nekk. Sëñ bi, nit ki lekk lekk lu bon mu nekk ci biiram di màgg, ndax dindi ko yomb na?
Waaw, dindi ko yomb na lool. Waaye na fekk na nga xam li sabab ba. Waaw, na fekk nga xam li sabab ba. Nit mën na koo def koo xam ne dalaa yéenewul jàmm, waaye seytaan mën na koo def. Fi mu toll nag loolu soo xamul sabab bi mooy waral nga jekki-jekki am ngàllankoor boo xam ne li nga teggee ci kooku te xamoo nan nga ko war a teggee, la nga war a def moo lay indil gàllankoor booy. Moom laa la wax léegi ne la sëriñ su ci bari léegi am nañ jafe-jafe. La ko waral nag mooy ñàkk a teg seeni mbir ci yoon, waaye ak lekk ak fu ak lekk lekkoo, saa boo demee ne jaaxal na la, soo ñëwee ñu dindi ko. Loolu moom amuñu lu ñu wax. Ah, jëmmi tawat sax nag, ndax wala yooyu doo infisoma wa huwa alil asim xajul ci dara. Am na ci loo xam bu ñu ko bëggoon a leeral du fi xaj. Waaye am na loo xam bu nit tëddoon ba ne làcc te Yàlla notu dogal ruwam googay rot, soo ko ko defalee mu jóg. Ci wala yoo doo infisoma wa huwa alil asim. Waaye am na ci loo xam nag ana ana laysa huwa la arab di wax. Man la man la joo gis du moom. Waaye am na loo xam bala ko nit a xam da koy jëf. Waaw, da koy jëf. Loolu lañ ci mën a wax.
Nit ñi tey da ngay gis ñu jox ni sangat mu sangoo ko, sangat ba bon, ñu ne da koo sanguwul ca waxtu wa. Cangat bu nekk ak nañ koy sangoo, wala cangat dafa am xeeti bis ñu koy sangoo, loolu tamit bëgg naa nga leeral.
Waaw, loolu xam-xam indi na ko tey lu wér la. Loo gis dafa am ay normes. Waaye dafa am lu ci laxasu léeg-léeg lu nit dul bàyyi xel. Mën ngaa defar nit saafara, bind ko ba mu war na mën a mel, waaye aaroo ko mu yàqal ka nga xam ni ca la jëm. Alxuraan moom dara mënu ko yàq. La nga ko defal lu wér la, mais du ko jariñ. Mooy dellusiwaat ci li ma la wax ni faaw nga xam nit ki lan mooy gàllankooram. Soo xamee lan mooy gàllankooram ci ngay mën a nag xoole nooy def ba gàllankoor boobu saafarawu te du loru, yow it doo loru. Beneen bi ci toppit mooy dina ko jariñ, waaye da ngay aar saafara sa, aar jëm bi kam jëm. Su ko defee moom su ko sangoo dina ko jariñ. Waaye ñu ci bari dañuy bind rek jox la nga dem. Loolu nag xam-xam lay laaj. Nit ki saa bu jëfandikoo ci yow rek war naa gis soppiku lu mu néew néew, war naa yëg ni lii nga ko jox jariñ na ko. Waaye nag saa boo demee ba xamoo li nga ko war a jëfandikoo, xamul ni mu ko war a jëfandikoo, mën na ko sangoo du ko jariñ dara, te Alxuraan la wér na.
Sëñ Sidi Muxtaar Fall, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, tàggatoo bi mooy di xamal ñëpp rek ni leen bu kenn tàyyi, képp kuñ ci nax Yàlla daa dogal ñu war laa nax, waaye ñiy jub ñi ngi jub ba léegi, ñi am xam-xam ñi ngi am xam-xam ba léegi. Yàlla day dogal nag bu la cat ñaare jàpp sax da nga naan man de comme nax nañ ma pare naa ci. Bul gis ne luy weex rek nga ni miskit la. Am na ñoo xam ni maanaam ñimewuñoo lekk ñaar dërëmi nit ngir jëm ragal seen borom subhaanahu wa taala. Kon nag li ci am solo mooy maa ngi xamal ñëpp ni leen turu Yàlla mooy ki nga xam ni su ko nit yoree tey liggéey turu Yàlla, ki mat a jëflanteel mooy dëgg-dëgg kooka.
Ndax di nga dem ba jëmmi jamono sa diggante ak moom dootu ko jarati, waaye rawxaan yi nga xam ne ñoo nekk ci tur woowu ñooy faj sa aajo ak di la defal xijaab goo xam ni kenn du la mën a lor, kenn du la mën a indil ay jafe-jafe ak rëq-rëq. Te loolu Alxuraan ko man ak tur Yàlla. Kon bu kenn tàyyi, képp koo xam ne Yàlla wala nga am jafe-jafe, bul ne rek ñëpp a yam. Doxal rek, bis dina jot nga daje ka nga xam ni mooy faj sa aajo. Di ñaanal réew mi ñëpp nag, di wax ni ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo seq réew mi, ñu jiital ci Macky Sall, teg ci ki nga xam ne moom la amal maanaam diggante muy Ousmane Sonko. Ñoo xam ne réew mi réewum Sénégal la, ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk, kii bu doonu sa ndey, kii sa baay la wala sa nijaay la. Nañu xool nuñ def ba defar Sénégal, tey déglu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg Sénégal ci loxo, waaye mu doon baatin, muy xalif généraux yi nga xam ne ñoom la Yàlla booleel. Ñoo ngi leen di ñaanal nag, di bëgg ci seen bi, di ñaan Yàlla yokk ko ba fépp fu ab télé di àgg mu àgg fa. Di ziare nag sama mbooleem ñi nga xam ne damay jëflante ak ñoom ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen wax ni maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk. Duñ leen fàtte, moo xam ñu gëj leen a dégg, moo xam ñu dégg leen, lu mu ci mën di doon, duñ leen fàtte ngir jëm Yàlla. Di ñaanal ba Sëriñ Mahamadinil Muntaxa, Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay coo dégg ngeen waxtaan wu bëri njariñ wi nga xamante ni sëñ Sidi Mokhtar Fall waxtaan na ko tey. Boo dégloo waxtaan wi, xam ne kii doon waxtaan nitu Yàlla la, waaye kii doon wax borom baatin la. Mbokk yi, jëmm ji ku am kasfu la, waaye mbokk yi, jëmm ji ku sell la, jëmm ji jaamukatu Yàlla la. Dégg ngeen li mu leeral ci Alxuraan diggante nit ki ana nan lay def ba ak dundam jag, nit ki nan lay def ba rab du ko yàqal, nit ki nan lay def ba rab bu ñu ko waree dindi ci moom dindi ko. Waaye am na ñoo xamante ni leeral na ne rab kenn waru koo dindi ci ñoom. Kon loo gis rek am na loo xamante ni moom mooy sabab ba, waaye li ci ëpp solo mooy xool bi mu lay xoolal ngir mën a xam yow yaay kan. Boo xamee yaay kan, sa dundin mën naa neex. Serigne Sidi Mokhtar Fall, borom ayatu kursi bi. Ay ca numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.